Bokki julli yëpp ak bokki taalibeem yëpp. Nee na loolu mi ngi la koy sante. Ginnaaw loolu nee na mi ngi lay ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi sa maam, nga gudd fan lool. Mboolem loo yéene ci sa yoonu maam bi, saa borom bàyyi la fi ak sa kàttan ak sa man ba nga jëf ko na nga ko bëggee. Te boo ko jëfee ba noppi, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa gërëm. Loolu la ma wax la ko. Nee na itam nag kaaraange gii nga xam ne def na ko ci koñ bii, nee na wóor na ko ne du moom, yow dong nga. Ndax ba mu àndaguta nag yow de aman na sax ay nit, waaye bii mu àndeek yow de am na ci nit ñi kóolteef goo xam ne gii wóor na ko ne yaa ko def ci moom. Ndax mboolem ñi ko xam ak koñ bi ñépp de, kenn ku ne nee na bu jaaxlee bu ñëwee fi moom, bu ko ñaanee jaaxle ga deñ, bu tawatee bu ñëwee moom bu ko ñaanee tawat ja deñ. Nee na nag loola lépp sa jëmm ji képp ak barkeb Jaalibatu. Kon nag nee na nga ñaan ñaan googee bañ ko bàyyi benn, ndax yaakaare koñ bi la. Waa koñ bi itam nee ñu ma nga wax sëriñ bi ne ko nanu ñaanal sëñ Mut Jeng mu yàgg fi lool, ndax ab garde la ci koñ bi boo xam ne bii bu nu tëddee nelaw du nu yaakaar dara ci yàqi nelaw. Day na suñu xel sëkk, lu nu fi ragal mi ngi nu koy fajal, lu nu soxla mi ngi nu koy ñoddil. Kon nag nee ñu ci kàddu mbooloo mi fi teew mépp, nee ñu nga ñaan leen ci barkeb sëñ Tuubaa sëñ Mut Jeng yàgg fi lool ak njobentam, te mu ànd akum xelam ak sagoom ak wéram. Loolu la ma dongay waxal ne ma nga wax ko sëñ Amsatu. Kon nag noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa yoon wii doon yoon wi baree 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 bari. Yal na ko sëñ Tuubaa nangu te ful ko te boole ko jëf ya mu gën a gërëm ci barkeb sëñ Tuubaa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Wax na ne mi ngi seereel bokk yépp ne jàppi ne sëriñ Muudu muy bàyyi ci moom, jàppi na ko muy wayjur ci moom ngir cër bii mu am ci xasiday borom Tuubaa yi. Wax na ne léegi rek bi mu ko waxee sëriñ Muudu nee na ko cër boobu nga ma jox nangul naa la ko. Ci biir jataay bi njabootu sëriñ Muudu gépp maase jël seen kaddu jox ko taw bi. Taw bi sàkku ci sëriñ bi ne ko nanganu ñaanal ba lii sëriñ Muudu jëmbat ñu di ko suuxat. Waaye sëriñ Hamsatu wax na ne seen xel dal, ndax sëriñ Muudu kat di jëmbat du jëmbat dara loo xam ni du yegg, lu mu jëmbat sëñ Tuubaa koy suuxat. Kon na xel yépp dal ci ne sëriñ bi wax na ne sëriñ Muudu lépp lu mu jëmbat sëñ Tuubaa koy suuxat. Noonu njaboot gépp ànd maase jël seen kàddu jox ko taw bi nag. Sëriñ bi nee na loolu dalal na xelam itam. Sëriñ bi mi ngi leen di seereel ne daayira bi fi nekk nga xam ni dañu daan jóg di ñëw ci moom ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak jëmmi sëriñ Moodu. Sëriñ bee leen joxoon ndigal ci ne lépp lu ngeen dajale bu ngeen jógee ba jëm si ci man, jox naa leen ndigal loolee nu mu toll ak jëf ya nu mu toll ak pas-pas ya, ngeen jëmalewaat ko ci bis bi, jëmalewaat ko ci sëñ Moodu mii di suñu waajur yi dina ko topp tool. Sëriñ bi kàddu googu sëriñ Jiili Daraame waroon a wax muy daayira bi nee na mi ngi lay seereel ne ndigal loolu nga leen joxal ci lépp luñ dajale, moo xam jëf la wala yéene, ñu jëfale ko ci sëñ Moodu, nee na defalal nañ ko noonu. Sëriñ bi nag loolu mooy aw àndanteem ci képp ku muy àndal liggéey bi sëñ Tuubaa, ndax dafa gëm ni wëri sutu jéggi sëñ Moodu di ñëw ci moom, ndax waajur la ko jàppe, ab sëriñ la ko jàppe. Sëriñ bi nag diggam ak sëriñ Moodu sori na sori goo xam ni mëne su ko wax, ndax sëriñ bi waxu ko da koo jëf. Ku ne xam na ni bis bii bari na yu daje ci moom lool, jamono yi yëpp ma nga ca àll ba, waaye mboolem kum am xam nga ni sëriñ Moodu jëmmam ñor na ko, ndax bis bii saa bu jógee kenn ku ci nekk dana la soññ soññin woo nga xam ne dana la wóor ne sëriñ bii ci waajuram la jëm, ndalum xelam la jëm, yaakaaram itam ca la jëm. Loolu mi ngi koy seereel ñëpp. Kon sëriñ bi nee na ndigal lim leen joxoon yéen waa daayira bi ci ngeen koy taxawal suñu waajur wii ak njabootu kër gi gépp, ni ngeen àndee jël seen lépp jébbal ko taw bi di socc sëriñ Moodu. Sëriñ bi nee na mi ngi yeesalaat loolu ci yéen, di ñaan ci barkeb Xaadimu Rasul suñu waajur wii yàlla nañ ko fi yàgg a fekk te ñu yàgg a ànd liggéey bii, te kenn ku nekk mën a seere sa morom ca digganteeg sëñ Tuubaa. Sëriñ bi nee na kon loolu rek mooy kaddu yi. Nee na na ñëpp wéyal liggéey bii, bu fi jógee nii ñu ko dundal, nii ñu ko tàmbalee woon, nañ ko yeggalee noonu ba bis bi mat, ngeen ànd koog moom. Lu ngeen ci def moom ngeen ko defal. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Rahmaanu yaa rahiimu yaa saahiru yaa baatinu yaa mukrimi yaa Yàllaahu yaa Rahmaanu yaa rahiimu yaa saahiru yaa باطن يا مكرم يا ارفع سكور يا رفع بن وسكور إليك يا خير مقيت يا سكور.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Seynabou Mbodj di président soppe Jaalibatu. Maa ngi ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di ñaanal sëñ Amsa Mbàkke moom sëñ Sohaybu, Yàlla may ko gudd fan ak wér, ak sama maam Mut Jobbe Jeng ak mbooleem ku nekk si màggal gi rek, ku nekk si soppe Jaalibatu, maa ngi ñaanal ñëpp daal. Di leen balu àq nag, di jéggalu nag ci kàddu yi, te ngeen jéggal ma ko bu baax, te xam ne nag man damaa mënta wax, waaye sant naa ñëpp ñëpp ñëpp. Di sant nag waa koñ bi tamit, jàpp nañ lool ci daayira bi. Wax dëgg Yàlla, daayira bi moom amul benn problème, ndax heure boo wootee daayira, waa koñ bi ñëpp dinañ ñëw wuy si la, te bu leen neexoon duñ ko def. Te teg yi tamit, teg yi ñëpp a teg, macha Allah. Màggal gi ñëpp a ci sonn, koñ bi ñëpp a sonn, kër gu nekk, ku nekk da ngaa génn say néeg, génn sa seen lépp joxe ko ngir màggal gi. Di leen sant nag bu baax a baax waa koñ bi, wax dëgg Yàlla, ñëpp sonn nañ ci màggal gi, wax dëgg Yàlla, ñëpp a ci sonn. Di sant sama soxna Faati mi sama moo topp si man, man maay présidente bi, soxnaa ci topp, moom it jàpp na ci lool, ndax daayira bu jot su may tàngal kafe gi, soxnaa ngi toog di laaj xaalis bi, sonn ci daayira bi ba bëgg a dee. Te la sëñ am sa waxoon rek ca lañ nekk, ku ci feeñ dootoo nëbb ba faaw. Kon nag fas nañ ci yéene feeñ, te nañ ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci yokk ba yëg ko ci dooley Seexul Xaddim. Ndax sëñ am sa nee na Maam Moodu mi nee na bu fekkoon ne moom mooy kii, bu fekkoon ne nee na moom moo fi nekk ci kër gi, mooy futtiku di ko liggéeyal. Kon nag ku dëkk ak moom war ngaa futteeku di ko liggéeyal te Yàlla tax. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di ñaan nag Yàlla may ñu wér goo xamante si ni dinañ ko mën a liggéeyal ci barke Seexul Xaddim. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Sëñ Jili Daraame tamit maa ngi koy sant bu baax, ndax président bu baax la, du mer, du kii. Chaque jour Jili Daraame loo ko mën a wax day ree, te njiit noonu la war a mel, njiit dafa war a yaatu ginnaaw. Jili nit ku baax la. Di sant sama nijaay Abo Diop, nijaay sëñ Fallou Dieng, ñëpp. Di sant waa kër gi ñëpp tamit, sama nijaay yëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax ñëpp a jàpp ci màggal gi. Wax dëgg Yàlla, màggal gi neex na lool. Waa kër gi tamit sant naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, kaw ba suuf, ñi ma fi fekk si ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Màggal gi moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, neex na torop. Yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwéni déwén te rafet ko fekkin ci barke Cheikhul Khadim.
Asalaamaaleykum yéen soppee Jaalibatu, man la soxna Faty Dieng. Maa ngi leen di ziyaare, di leen balu àq te di leen baal àq, di siyaare sama baay bu baax bi, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gi yaram. Di siyaare soxna Say Mbooñ mii sama président, maa ngi koy siyaare bu baax. Wax dëgg Yàlla am daayira bi moom nit ñi jàpp nañ ci lool, ay jàmbaar lañ, am nañ pësteef, neex nañoo laaj, te buñ leen laajee dinañ joxe seen àddiyee, te luñ leen laaj ci luñ leen wax ci liggéey bi de ñoom it dinañ ñëw. Am nañ pësteef lool, jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla am. Di ñaanal sëñ am sa nag, Yàlla na fi yàgg a ñëw, te Yàlla na fi yàgg a ñëw fekk ñu fi ci bàkki Sëriñ Fàllu Mbàkke, Yàlla guddalu fanam. Di ñaanal sama président Sëriñ Jili Dramé, ñu ngi koy ñaanal bu baax, sëñ Abo Diop, Sëriñ Fàllu Dieng, sëriñ Maam Thierno Dieng, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Ñi ne ci daayira bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla defal fan gudd ak wér gi yaram, te Yàlla may ñu wér ak wérle. Daayira bi moom ca kaw ca kanam rek. Te màggal gi moom macha Allah, wax dëgg Yàlla am taxawaay rafet na. Waa koñ bi nit ñëpp génn nañ, ñëpp nekk nañ ci daayira bi, ñëpp sonn nañ ci, ñu ngi leen di masawu coono yi. Wasalaam.
Man maay Baay Faalu kër gi, maay Baay Faalu kër gi, Asu Sàmb laa tudd. Sëñ Modou Jobbe mii su ma ci wax fii ba suba du jeex. Di ko ñaanal fan mu gudd ak wér gi yaram ak bépp njabootam. Kër gi am nañ fi at mu doog noo may suñ kër bopp nu doog waa sanc. Lu sëriñ di defal taalibe rek defal lan ko. Di ko ñaanal fan mu gudd ak wér gi yaram. Di ñaan nag ñu yàgg a def Jaalibatu bi tam fekke ko, tam fekke ko jeng. Di ko ñaanal gudd fan. Man damaa wérut, waaye nee na ma demoo fenn. Wax gii ñu ma wax loolu damaa sant bañ a wax, waaye mënumaa wax. Waaye jéeg maa ngi ko ñaanal fan mu gudd ak wér gi yaram, ay di ñaan sama wér gi yaramu bopp ba ma la jàppale sama njaboot.
Ñaan ñaag a teewee Jaalibatu bi, ndax ba ko démb nee fa sëñ Amsa, sëñ Amsa dañ ne waa kër njabootu sëñ Muudu Jobbe gi toog leen. Damaa bëgg nekk ba féex ak yéen, wax ak yéen, da ngeen dëkk ak sëñ Muudu Jobbe te xamu leen kan mooy sëñ Muudu Jobbe. Dindi xaalis bu takku daal di ne Baye Fallou Dieng, man maay njiitul daayira ba, maay njiitul daayira ba. Waxaat na ko tey ci baas bi, kon xanaa loolu leer na ñëpp. Kon Dieng maa ngi ko ñaanal fan mu gudd ak yàgg ko teewe ak yàgg ñu man ci dara te jëfe ndigal bàyyi tere. Man nii rek laa ci am lu may wax.
Auzu billahi mina seytaan, barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen siyaar bu baax, di leen ñaanal tawfeex sëriñ bi, Yàlla na dëppoo ci barke Borom Tuubaa. Di wax ci turu waa daara Jaalibatu Maraaxib yëpp rek, di nuyu góor ñi, di nuyu soxna yi, waaye di ñaanal baax sunu sëriñ bi, sunu waajur, sunu soppee, sunu xarit, sunu lépp, di ko ñaanal sunu Borom guddal fanam, wéral ko, dolli ko kàttan ak kaaraange, mooy sëriñ Mouhamadou Jobbe Dieng, di ko ñaanal tawfeex sëriñ bi, Yàlla na dëppoo moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaye di ñaanal baax sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Sohaybu, mu guddal fanam loolu, wéral ko, dolli ko kàttan ak wér ak kaaraange ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñaan gi nag, maam cant gi ak ngërëm yëpp dañ ko koy def ak ñaan moom sëriñ Amsatu Mbàkke, ndax ku ne xam na ne bi mu tàbbee ci liggéey bi ba léegi, wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne daayira bi am na yokkute bu baax baax a baax a baax, muy saayirin muy baatin, lépp nag ngir jëmmi sëñ bi mu Jobbe ak jëmmi Maraaxib xasida gi. Ndax ku ne xam na ne sëriñ bi am na lu mu waxoon ci xasida yi, nee na képp koo xam ne wattu nga ko, garaatu wàllu kaamil nga amee. Kon loolu ñëpp xam nañ ko. Armeel yoo fa jaar fekk ñuy li mu mbugal seen i ña fa nekk, su moom jéggal leen ñoom ñëpp. Loolu nag moo sabab waa koñ bi yëpp takkoo, muy góor ñi, muy soxna yi, dëkkandoo yi, xarit yi, doom yi, wëllëre yi, am na jàmm ñëpp rek, ngir ne nañ taxawal daayira boo xam ne ni daal saa bu bis bi ñëwee dañ ci feeñal seen yéene. Loolu mooy dox ba suñu jëmmi Yàlla yi ba sëñ Amsatu Mbàkke dégg xasida gi, ñëw xam ni mu demee ak sëñ bi, mu xam ne que sëñ bi mu ko wattu kat boobu dalagut baax, mu ñëw di xencu loolu ba tun jon Yàlla tey. Ba mu njëkkee ñëw 2015 la woon, yegg ca coppaat ba mu ñëwee junni lay ko teg sama loxo bi ne ma daayira bi kat na ngeen xam ne sëriñ bi nangu na seen liggéey, na ngeen fexe, na ngeen nasu ba lépp lu ngeen def rek ngeen àndandoo takkatoo den wanu say, te lépp ni di sëñ bi, ndax seen liggéey sëriñ bi nangu na ko. Loolu nag mooy dox ba dee ba bañ ko ji bañ joxee ñaaraat yoo xam ne Yàlla def na defuñu ko ngir tawat ji fi jaaroon. Sëriñ Modou Jobbe daan ne léegi daal daayira bi comme da ngeen daan def lu ngeen dajale muy néew ko bëri nga def ko ci bis bi. Yàlla dogalu kon ñaari at yi li fi daje ci xaalis muy 65,000, na ngeen ko yóbbu jébb ko Sëriñ Mbàkke mu sëñ bañ ko jébbale ba noppi xolam sedd ci lool, mu ne ñu bu ngeen demee ak sëñ Modou Jobbe ni ngeen ma ko santal, gërëmal ma ko, te maa ngi koy ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Ñu jàttale ko kàddu sëñ bi mën a mu ne na ngeen xam ne daayira bi ci yéen laa bokk, te lépp lu ngeen ci def it man ngeen ko defal, man sëñ Amsatu, ndax damaa waroon a ñëw di futteeku liggéeyal Baye Mour, di ko liggéeyal ba làq ngërëmam. Bu leen suñu borom taw féexalee ngeen nekk ak moom nag, dëkk ak moom, di njaboot, di soppee, ndax nit bara na nit nekk fu sori di ko jàmbat soxlaam, mu fajal la sa soxla te sax du jar ngay ñëw ci moom. Kon bu leen Yàlla taw féexale ngeen dëkk ak moom, na ngeen ci góorgóorlu baax a baax, te lu ngeen ci def it doyut. Lu ngeen ci def rek man sëñ Amsatu man ngeen ko defal, ndax maa ko waroon def. Kon nag lu ngeen am ci daayira muy néew ko bëri, na ngeen ko def ca bis ba, ndax loolu mooy ndigal li. Loolu mooy ndigal lu ñu am ci daayira bi, lu muy néew ko bëri rek, kon ci bis bi rek la jëm. Loolu moo waral ren gis ngeen soppe gu ci am, gis nañ ak yokkute bu baax ci daayira bi, ndax sëñ Amsatu daf maa jox 10,000 ne ma boo demee nag ma ko tàmbali liggéey, bañ ko jébbale 65,000 ne na ngeen ma tàmbali 10,000 ca liggéey bi, te xam ne Sëriñ Tuubaa nangu na seen liggéey, te ku ci raw raw ba faaw, ku ci feeñ feeñ ba faaw. Ba ñëwee wax ko sëñ bi nag, sëñ bi bëgg ci loolu ne ma kon nag nee ko saa bu jekkee rek jekk naa. Ñuy santaat baax a baax a baax ci mbooloo mépp nag, di ko tàmbale ci góor Yàlla yi ba ci soxna yi, di sant sëñ Fallou Dieng mi nga xam mooy topp suma gannaaw, sant sëñ Abo mii di suñu jëwriñ, di suñu mag, di suñu lépp, di ñu teete, di ñu dimbale ngi jëmmi Sëriñ Tuubaa, ndax bu doon suñu jëmm yi rek amaana liggéey bi du àgg fi mu àgg, waaye dañ ñoo mag doon suñu xalifa, di ñu dooleel ci saayir ak ci baatin. Fépp fuñ mot suñ manqué rek danañ ñu mottali ci fànn yëpp nag, danañ ñu mottali ci fànn yëpp. Saa buñ juumee sax waa nar a juum sax danañu woo kat defel ni defel naa, ndax mbooloo kat boo ko dee yor da ngay diisoo ak ñoom. Lépp looy jël décision booy jël da ngay toog diisoo ak ñoom ba ci kaw kàddu. Loolu moo sabab ren màggal gi cokk yokkute gi mu am. Ku ne xam ne ren moom amoon na avancement bu baax par rapport ya fa daan jàll. Loolu moom ku ñëw màggal gi ñëw ya daan romb xam ne ren moom wax dëgg Yàlla am na yokkute. Te loolu nag gannaaw jëmmi Yàlla moom sëñ Amsatu moom da cee def loxoom bu baax a baax, da cee def loxoom bu baax a baax, ndax 10,000 yam njëkk a joxe defal leen ma ko liggéey bi, loolu moo law ba barke bi tàbb ci.
Ren ku ne xam ne waa daayira bi lépp ci li ñu màggalee ñoo ko defal seen bopp. Lépp ci li ñuy màgg ñoo ko def seen bopp. Loolu nag ñaanu sëñ Amsatu Mbàkke ak jàppam ak liggéeyam tàbb ci ak jàppam tàbb ci liggéey moo sabab lii am tey. Ku ñëw ci baas daal nga xam ne moom ren moom macha Allah ñoo ngi ñaan sëriñ bi nga xam moo tax ñuy def nag fan yi gudd loolu ñu wér, fan yi gudd loolu ñu wér, bëri xaalis loolu nag ba lépp nag ñu jëmale ko liggéey sëñ bi rek. Lépp doon ay jumtuwaay lu ñu liggéey sëñ Tuubaa. Di sant soxna yi nag, soxna yi di leen sant baax ci njiital soxna Say Mbóoj, waaye di ca toftal soxna Faati Dieng ak soxna Fat Dieng ak ñoom njaboote ak soxna Ndey Ñang ñoom ak mboolem soxna yi, ba ci soxna Aram Dieng, Aram Gadiaga ñi jiite woon liggéey bi, organisation bi, ñëpp ñi ngi leen sant, ba ci soxna Ngoore Sow ak soxna Matiti, ñoom ñëpp ñoo ngi leen sant di leen ñaanal tawfeex. Sëñ Thierno ba ci mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw ci liggéey bi di ci jàpp, moo xam waa kër sëñ Fallu lan soppee sëriñ Fallu Mbàkke muy waa mbaarum sëñ Fallu di jàmbaar lool, njiit la sëñ Alaaji Lo ji ko sant di ko ñaanal tawfeex sëriñ bi, ndax liggéey bi dañ ciy def lu am solo loo xam ne nii wax dëgg Yàlla bu ñu ci jàppaloon dana metti ak ñun lool. Waaye di sant sëñ Saliou Mbaye di sëriñ daara nekk fii ci mbaar yoon daara yi, yónnee na fi addiya ji to dakku, waaye boole andi mbooloo mu takk ñu ànd ak li njëg ba ngoon. Di sant sëñ Cheikh Sylla jëwriñ di ko sant baax, moom ñëw na mook ahlu xidmam. Waaye di sant baax waa ahlu ndaamatu gi, waa ngelamu, waa ahlu, di leen sant baax ci turu daayira bépp rek. Di sant mboolem daayira fi teew, association bi ñu ngi leen sant, fédération Ndaamaatoog waa kër sëñ Balla Fally Dieng ak képp koo xam ne tàbbi nga ci bis bi rek ak noo ci tàbbi rek, moo xam góor la, moo xam jigéen, moo xam da nga yëkkati sa dërëm def ci, moo xam da nga ñëw futtiku liggéey ba lépp yem. Ñoo ngeen sëriñ bi téyel ñu boppam, guddal fan yi, wéral ñu, yokku ñu, aar ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan sëñ Amsatu Mbàkke yàgg fi lool te wér, waaye sëñ Modou Diop bi na fi yàgg lool te wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Jara commandant Jara ñu ngi koy sant baax moom it di ko gërëm ci seen taxawaay.
Taxaw ñu baax ci wàllu sécurité.
Waaw koy taxaw nañu baax ci wàllu sécurité.
Def na dépouillement tout toll. Di xool fii yëpp.
Di xool dëgg.
Waaw, ba noppi yónnee na fi ay barrières. Waaw, dimbalee ñu ko ci sécurité.
Alhamdulilah.
Dolli ñu tamit ay xalaat bu baax a Ci comité d'organisation bi.
dolli ñu ay ay xalaat bu baax. Dëgg la.
Waaw, teewut waa sécurité ñi nga xam
ñoo nekk sëñ Muntaxa. Ñoom it teew nañu.
Ñoom it ñëw nañ.
Wallaay.
Jàpp ci liggéey bi.
Jàpp bu baax.
Indi ñeenti éléments yoo xamante ne ak seen chef ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax ci wàllu sécurité.
Wallaay dëgg la.
Te loolu tamit xam nga.
Waaw, ak jàpp ndal la.
Am solo trop.
Wallaay dëgg la, dëgg la. Waaw, di sëñ Abdou Latif Dieng bu baax a baax. Yebal na, waaw, yebal na dong ci daara jeeg ñëpp, sëñ Maam Diop, sëñ Aliou Gassama, sëñ Baara Mbacke, ñëpp kilifa yi nekk ci koñ bépp rek ñu ngi sant di leen ñaanal suñu Borom guddal seen i fan waaye wéral leen baax. Di sant baax. Waaw, ku ci ne yebal nga say dongo ñu ñëw di jàng alxuraan, nekk ci liggéey ba ngoon jot ba lépp yewoon. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di sant waa koñ bi nag ak dëkkandoo yi, di leen sant baax dëkkandoo yi, ñu ngi leen sant, di sant mbokk yi, di sant mbokk yi ñëpp rek, di leen sant ndax wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci liggéey baax. Fonk gi ñu fonk Mamour moom, ku ñëw ci xew yi da nga xam ne ah wax dëgg Yàlla Mamour moom ay dëkkandoom fonk nañ ko lool, bëgg nañ ko lool, te lépp dafa yewen. Wallaay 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 dëgg la. Wallaay wallaay dégg nga mu ne màggal gi day mel ne koñ bépp la làmbale léegi, ndax ku ci ne rek gis nga sa bopp ci màggal gi. Ku ci ne da ngay bàyyi sa kër ñëw ci liggéey bi ba liggéey bi jeex nga delloo sa kër. Waaw, gan yi dal seen i kër, yaatal leen, dalal leen ba lépp daal jàll na ci yoon. Ñu ngi leen sant di leen gërëmaat, di leen ñaanal tawfeex sëriñ bi yàgg koo fekke nag, te am ay xéewal yu ñu fekke nag, waaye ak fan wu gudd wér lool nag ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di leen sant di leen gërëm, di naan tawfeex sëriñ bi rek Yàlla na defam ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Mustafa al Karim sallallahu taala alayhi wa sallam, santaat Seex al Xadim, di ñaanal saahibal wasila Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadul Muntaxa.